Caama fa nekk sax te mooy jeeg bi. Waaye nag Sofi Mooy rakk ki ne mu nekk ca kër ga.
Waaw.
Waaye ñu dem kër Jean Michel Umu Jóob jabaram la.
Fa am.
Moustapha jarbaatam.
Waaw.
Way nogay Day daan doole.
Nogay. Dëgg la.
Nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Waaye Jean Michel Moom la teg bët ba.
Lu mu def?
Ah, jànk, fii moom rafet na di.
Ah, kii mooy Balla yow. Kii mooy tailleur bu baax bi, ñaw rek lay def.
Baadu.
Sama paa bi moo ma fi yebal.
Paa?
Waaw.
Jànk, nëbbu nga ma sa bopp de, ban paa foofu?
Paa bi sama jëkkëru tata bi ki may liggéeyal.
Caam xëyul góor sama mag yu sonn na, daw naa daw a daw ba kenn xamatul lu muy nduróol. Man chaque année ci kër gi laay woote, mais Caam bëgguma gis ci kër gi ndax dëgg ya ma koy wax. Ratt na sama mag ji ba mu jeex te sama mag ji amul dara. Sama mag ji fóot sax def na ko papa.
Waaye déedéet waay.
Papa Lamine, am na loo xam ne rafetul.
Dara moom, loolu moom dara.
Loolu du dara.
Wallaay, ku Yàlla jox wërsëg rek si ñaar ñuy dencante, ku ne mën ngaa yox sa morom rek, loolu la rek, waaye du dara.
Ah, Papa Lamine, lu la teree wax Caam dëgg?
Moom laay képp temps yi.
Ci jànk, am nga fit de.
Eh, paa boobu financé rek lay jox, 100 000 francs la ma jox ni ma pour ma waaj korité bi.
100 000 francs? Ci jànk, engagé nga nag.
Wuy ma sax yow, wax ma loolu, ani paap?
Paa mi ngi fi.
Léegi noo leen dundee korité bi nag?
Xanaa defal ba mu baax, ñaw nañ suñu yére, pare na bu yàgg, maa xotti xotti waaleel ko.
Wóor na ma ne yaa ko financé di.
Ah waaw, dëggit man maa xotti.
Waaye nag wax dëgg fa ne xaal, waxtaan naag man nag, waxtaan naag man de, waxtaan naag man. Li ma lay wax kay mooy xanaa kay sama waa ji moom moo xaw a kii rek. Xam nga jigéen moom kenn du jël kërum lëm aj ko ci kawam, dégg nga, ak kër ni mu diisee, dégg nga, loolu yéen wut maanaam. Bu dee nag yow nag wax dëgg fa neex Yàlla, gan nga ci kër gi wala kii nga, bu kër gi jaxasoo rek dañ naan yaa ko jaxase. Xam nga loolu moom dafa rafetul, dégg nga. Moom nag wax dëgg fa neex Yàlla dinaa ko wax nag, dinaa ko wax, ndax fan yii sax for naa ci wewu béy ni ne mu ngi ci dara daal, mu ngi ci dara wala boog mu ngi waaj dara. Yàlla baax na, Yàlla moom lii du dara, lii du dara di.
Lii du dara. Xam nga nag lan moo tax mu bañ ma? Tey laa la koy wax. Fii laa ñëw mu ni ma yow bu ma la teeloon a gis du ma takk sa mag ndax yaa gën a nekk xale.
Dama ko bëgg.
Mere naa la torop. Ins bi xam nga lan laa bëggoon wutal la ci paay, mais yow xam naa ne ak sa estime nii paay duñ la nopp. Paay bëgg nañ.
Taluma yooyu, gis nga fi may liggéey, taluñu sax wax tubéy bu dang sax boo ko fa solee ñu attaqué la. Maa ma jëkkalaat sama xol bi nii.
Baax na kon, donc man dinaa gérer sama paa, bàyyi la ak sa pap.
Déedéet.
Ma ne ko loolu boo ci delluwaatee léegi ma woo ki ne wax ko.
Waxul loolu, waxul loolu.
Dégg nga, mu dem ba yëkkati ay naan ba am tiir 10 000, 10 000 yooyu bu ko amoon du ko jox jabaram ji.
Ah wallaahi.
Kii baax na.
Loolu moom, Loolu moom baaxul.
bon. Te su ma ko waxoon sama mag ji tey tey du fi fanaan. Moom ak moo ko moom, loolu lépp dama ko doon nëbb, waaye nag balaa jekk nag ma ne ko teel nag bal ba jëm kaw. Leer na.
Leer na kay.
Est-ce que leer na sa bopp?
Mel na ni midi.
Papa Lamine, ah, sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey la koy wax de.
Wallaahi dinaa ko wax mu boroosu, loolu moom du dara.
Baax na.
Loolu du dara.
Baax na.
Waa ni Cheikh?
Cheikh moo ngi fi.
Léegi Cheikh bu ko yëgee nag, ak Cheikh ni mu la bëggee, ni mu la fonkee, teg la fu mu tegul benn jigéen.
Yow xam nga ni Cheikh man maa ko gën a bëgg, mais loolu mënul ñàkk te Cheikh sax man ak moom xamante nañ nag.
Mais boo leen xamantee ba ci góor, benn góor nanguwul ngay jël beneen moroomu góoram di ko teg ci kawam. Góor bu la bëggee danga koy jox valeur am, bu ko trahir yow tamit.
Wax nga ma dëgg de, mais Cheikh duma ko mus a trahir.
Li ngay def ni danga koy trahir, yow am nga fit de, doom ndey.
Ii, nee naa la man ak Cheikh xamante nañ.
Waaw, baax na, comme que xamante ngeen nag, baax na. Dama si doon waslu àq rek di la wax que ne li ngay def ni baax.
Yow xoolal, amal si man confiance, man ak Cheikh xamante nañ tamit.
Yaa ba ci yëf yi.
Lu may def nii tam du gaaw.
Lii yëpp xam nga ne moos. Ana Fatou?
Fatou.
Waaw.
Tey daa dem seen kër.
Ah, moo tax yëf yi yéex kay.
Waaw.
Ah.
Daa Xajoon na fi.
Lan moo fi yéex? Yow moom bu ñaari mag di wax rek nga ne ci larax sa gémmiñ bi.
Doo xaar ñu dugal. Ah.
Kii.
Muy fii dafa wéet, yow wéetaay bi yaa ko gis. Fii lan moo fi wéet? Ah.
Làmmiñam bi war nañ koo dagg de.
Baax na rek, baax na rek. Ay, wax na dëgg nag.
Mënoon na fi ndogoo rek, ndogu moom amul ay yéeg ñi bëgg yooyu.
Waaw, bu chaque jour fii lay ndogo.
Waaw.
Benn jour bu mu fi ndogoo la dafa wàññi dara.
Gisoo ndogu ni mu yéexee, yaa ngi defar sa bopp.
Waa léegi man mi ji jeeg du ma defar sam bopp.
An kay, defaral.
Ah.
Defaral, defaral de.
Wala dafa am leneen lu ci xew.
Déedéet, wallaay da ngaa war xam nga defar moom wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, dafa laaj ay teel a defar ak yooyu, teel a lal, teel a taaj.
Li ma def ni daal teel naa tàcc. Fekkee dafa am lu ca ne laa nga wax ni.
Dara new kii de ko defal 10 dërëm mburu du ko lekk.
Waa.
Lima wajoor Kumba Samba yaa jaloor ndax pa caam boo demee këram dina caama fa nekk sax te mooy jeeg bi. Waaye nag Sofi waaw mooy rakk ki ne mu nekk ca kër ga. Waaye ñu dem kër Jean Michel Umu Jóob jabaram la, Moustapha jarbaatam. Waaye nogay day daan doole nekk ci kër gi. Waaye Jean Michel moom la teg bët ba.